Léegi nag dañuy wax ci taatu Bibis yi. Bibis dafa yeb Sénégalais yi. Am na nag ñu naan wérul ak loolu ay détail la. Kii dara jotu ko, dara jotu ko. Waaw, kuy juutu di wane silibam, xanaa bala ngaa sol silib sax defar say taat. Bibis sa xottu taat yu ñuul salte, sa taat yoo xamante nii comme cin loo xamante nii dañ doon togg ceeb rek, ceeb ndox ma ñeer ba jeex, taat woo ñuul, taatu kubéeru cin moom nga yore. Boole ko nag nga ne yooyu dangaa sol sa deux pièces, lal sa silib, teg sa beeco la xawma sa nocc, sa taat yu jeex di mel ne daakaande. Yow yaay doxaan sa ndey Bibis. Bibis ba tey man gaw ma ne yaay ji dafa dee. Yaay ji daa daw, yaay ji dafa daw, deewul de. Yaay ji maanaam moom dafa daw, daa dégager ay responsabilité ndax lii la xamoon. Deewul de. Nit ñaa ngi naan yaay ji dafa dee, non non, dafa daw. Maanaam dafa daw, daw na, yaay ji daw na. Mu àttanul lii, lii kenn àttanu ko. Yaay ji deewul de, daa daw. Damaa bëgg mu leer, yéen ñi naan yaay ji dafa dee, dafa daw. Lii kan moo àttan lii? Jur sa doom fa nga ko war a juree, mu nekk fii di dof dof lu naan day naani doom, naan na doom, naana doom, naana doom ba mel ne ñay wu wasin. Gars yi di ko wax loolu doyu ko, mu bëgg bës ne sili bu nen lay def ak ay taatam yu nëb. Ah, nga xam ne taatu aju maas sax ko gën a xees, même bu fekkee aju maas ndam demul ndam dikkul, mais taat yi xees na. Yow sa taat yu ñuul yi di mel ne këriñ, nga ne dangaa lal sa deux pièces, taal sa nocc. Yow dangaa yeb sénégalais yi. Yéen da ngeen a réew quoi. Ah, lu tax ngeen yebaate yéen? Yéen ñi entouré Bibis nag, entourage bi ñu bëree ngi naan nag ex ménagère am la. Ñii ngi naan moom dafa bëgg a setal deram, ndax nee na moom dégagé na responsabilité ci Bibis. Lëf lu muy génneeg data bu muy génneeg taatam yu muy génnee du moom. Maanaam ménagère bu njëkk ba Bibis da koo wàcc am keneen. Léegi nag ñii téegal seen ndey dafa jot, moomu leen nit ñi. Ku ci jóg génnee soo bëgg mu am bës rek, sili bu neen ngay def wala génnee sa lëf. Fii moom dinaa fi jëlaat samay responsable. Lii tax Adama warul di bàyyi. Yéen ñëpp yéen a may wax naan ma Adama bàyyil mu sedd, temps yi yaa ngi ci li nga nekk, mais bu ma bàyyi mu sedd réew mi yàqu. Pourquoi may bàyyi mu sedd? Man dinaa ñëwaat de. Lii moo may indiwaat nag. Moytu leen ma, moytu leen ma. Lii xam nga ne ay temps Adama ba muy yëngal ndeyu dëkk bi kenn ñemewut a def lii. Silib pour nga gis ko problème la. Da ngay woo jigéen fu sori, salaamaaleykum, ça va, na nga def, yaa ngi si jàmm? Mu ne lii wan ma sa lëf, dama ko bëgg gis sa data bi, wan ma ween wi, nampal ma tut. Non non, duma ko def. Yii Adama moo ngi fi, yow xanaa da ngaa dof. Mais Adama temps yi dafa bàyyi loxoom nekk ci yitte boppam, ngeen bëgg a wane seen lëf yi ak seen silib bi ci internet bi. Kon war naa mën a ñëwaat. Xam nga maanaam Adama li mu doon xeex, képp ku koy contre doomu xaraam nga. Yii nii daawul am. Lii Bibis da koo ñemee def ay jamono. Laa ilaha illallah. Temps yi Adama di tàng fii kenn ñemewut a def lii. Silib sax pour nga gis ko problème la. Non, réew mi faaw ma ñëwaat. Non non non, faaw ma ñëwaat. Non, man xoolal li may wax nii nag ko mu arrangé wul yaa xam, mais man dëgg laay wax. Yéen xam ngeen ne jamono ji Adama di tàng gis silib problème la accident. Koo wax wan ma sa lëf, ah, dee ko ko gënal, ndax xam na Adama li muy liggéey fii. Silib daawoo ko gis, c'était yombul woon. Mais jamono jii ne Adama ne teg ñu naan Adama de changé na, mi ngi ci yoonam, mi ngi ci leneen. Aha, ngeen bëgg a profité nag di wane seen taat yi ak seen silib bi ci internet bi. Lii daawul am jamono ji, lii daawul am. Yow faaw ma ñëwaat. Waaw, faaw ma ñëwaat. Dëgg la li may wax nii, dëgg la. Yéen xam ngeen ne lii may wax dëgg la. Yéen xam ngeen ne jamono ji Adama di tàng jër. Bibis de waxuma la silib, mais buy def clip sax day bëgg ñu mbuur ko ay màjj pour mu bañ a am benn occasion bu Adama di téegale dayam. Mais jamono ji segg nañ Adama, seggaat koo xam ne booy baa ngi ci yoonam, léegi dafa calme, yenn yi wàññi na ko, ñu bëgg a wane seen lëf yi ak seen silib bi nag. Ay Adama bu ma ñëwaatee TikTok bi doxaan seen day yéen ñëpp. Maa ngi toog nag booba tey, maa ngi toog di observer yu bëri fii xew, yu bëri fii xew.
Léegi nag ménagère u Bibis bu njëkk ba, nu mu tudd sax moom waa ji, damay fàtte tur bi quoi. Bi boos xam nga moo ko yoroon. Léegi bi boos nag nee na man bi boos laa bëgg a déglu, moom laa bëgg a jot man fii, laaj ko maanaam entourage bi yore Bibis léegi ak ñan ñooy waneloo taatam yi ci internet bi, ñan ñooy génnee silibam yi ak naan ko wëngelul del juutu génneel sa xott taat yu ñuul yi. Loolu faaw mu leer quoi. Xaaral ma xool. Allo grand bi.
Akam nice.
Nu mu demee, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi nii doon live nii quoi, maa ngi ci 8000 personnes. Dama laa bëggoon a kii invité ci live bi, mais dama laa gisul quoi.
Waaw, ok, léegi lu ñuy luy solution? Envoyé naa sama compte bi sànq.
Waa, gis naa ko. Léegi dama bëgg nag nga dugg yow ci live bi, nga def demande wala nga mel ne lu yónnee fleur ma jël la, parce que cadre Bibis mi faaw ñu waxtaan ci.
Waaw, baax na, amul problème, maa ngi dugg.
Maa ngi lay xaar nii léegi léegi.
Ok, baax na, incha Allah.
Baax na. Kii mooy Bibos, moo yoroon Bibis. Léegi jàmm.
Maa ngi jàmm bu baax a baax, naka yi tey?
Waaw, naka dëkk ba, yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ça va, yaa ngi am tawfeex?
Waaye ñu ngi sant Yàlla, naka moom?
Yee, ñëpp cool. Dama defoon live parce que dama observé maanaam Bibis mii temps yii dafa rakkaaju. Xaw ma nag yan loxo la nekk, ndax gars yi ñuy wax nii ci yow la nekkoon, ñi naan lii, mais am nga di jël solam yu bon yi di ko sol, di ko génnee ci internet bi. Sénégal nit ñi war a am ay doom, doom yi war a màgg, war a roy lu baax, seen doom yeeg seen sët yi war a roy lu baax, mais juddu fekk seen yaay yeeg seen rakku yaay yi di sol ay sili bu neen ak cité di ko génnee ci clip bi. Du dëgg, du yoon. Dof dof lu gi mu nekkee ci internet bi.
Dëgg la.
Léegi nag looloo taxoon ma woolu la tey yow pour laaj la ne la ndax yi maanaam yow entourage bi yaa ki nekk ba tey di liggéey, wala naka la demee daal ba Bibis maanaam nit bi mu doon tey mu doon ko quoi. Léegi dama lay bàyyi fi mu toll nii, yow nga développé ak sénégalais yépp ñi ngi lay seetaan.
Adamo, maa ngi ziar bu baax, di la di ko am contentement ci sa liggéey. Di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu 8400 personnes yi fi nekk yëpp di suivre. Donc Bibiche moom, li may wax rek mooy xale la boo xamante ni tey jii du ma ñu dafa réer sax, mais dafa manqué entourage bu baax quoi. Man nag maa ko doon manager, moom moo ñëwaloon boppam ba sama studio, ma commencé doon ko manager, doon ko produire, di ko jàppale ci sound yi mu doon def, classante yi mu doon def mook Iman ak yu baree baree bari. Yooyu yëpp maa ko doon liggéey, maa ko doon clip, maa doon def lépp lu mu ci waroon, lu ci waroon daal. Donc di ci jàpp bu baax a baax, yaayam jël ko dénk ma ko ba yaayam di dund, wallahi Yàlla moo ma tiim, jël ko dénk ma ko ne may dund may dee, Bibis bi boos mi ku baax la, jàpp leen ko. Ma jàppante ak ñoom, Yàlla di def ñuy dem di dem di dem ba ay contrat commencé dugg si. Léegi nag ci lañ commencé am yenn problème yi. Bon, bi yenn problème amee nag, bon, man moom xam nga du ma nekk fi di xëccoo ak di forcer nit loo xamante ne tey bëggatoo ko. Yoo ne ba sant ne Bibiche mi bëgg na dem, bëgg na demal boppam, donc dama ko bàyyi mu daal di dem. Dama ko bàyyi mu dem nag, bon, gars yi bari ci la lii xew, parce que dëgg na Yàlla bu doon mu ngi samay loxo ba léegi, je pense pas que mu sañ a def lii, parce que maam yàgg naa ci xuloo ak moom.
Baaxul.
Voilà, yàgg naa xëccoo ak moom ci ay colin, ba dama ko wutaloon tailleur yoo xam te ñoo koy ñawal. Man maay dem ànd ak moom ba ci tailleur bi, mu jël mesure, mu ñaw sol lu baax, def kilibam, di am ay sponsoram, di am ay gars yi di ko woo ci ay programme, ay so events Sofia ñu bari, ah, di ko jox ay contrat, ay abba ñëpp, ay xëcha, ñëpp xam nañ li may wax, parce que man ku émission bu Bibis def rek TFM wala man la musa àndal quoi. Mais lii nii, c'est-à-dire que boo gisee tey li ko waral mooy que Bibis dafa jàpp ne dafa fay, dafa jàpp ne dafa fay, te alors que man je pense que du fay. Mais xam nga liñ naan des fois booy liggéey ak ngay liggéey ñoo xam te ni comprendre wuñ la te xamuñu carrément yow fan nga mënee ak lan nga war a def, parce que Bibis dafa dem ba xamatul lu mu war a def. Parce que man yàgg naa koo wax ne ko Bibis, comédie musicale nga war a def, parce que yow sénégalais bu ñu la bëggee, ginnaaw Yàlla comédie moo tax ñu bëgg la, mais bëggee wuñ la ngir mën way, parce que bu doon talent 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 ñu la daa ko way ñu fi nekk. Mais dañ la bëgg ak ni nga ñëwee Sénégal, gars yi nga neex nga xoromu daal, loolu la nit ñi bëggee, te nit ki loolu ngay jéem a exploité pour mën ci am li nga ci war a am. Doon na ko exploité nag, commencé di ci gis boppam bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Voilà, parce que man xam naa ci contrat yu bari ba ci Zo Beauty cosmétique bi nga xam te ne day jàppale Bibiche.
Bu baax, di ko jàppale ci lépp, di ko jox salaire chaque fin du mois. Yooyu yëpp man maa ko lijjanti ay contrat am ba léegi léegi Bibis mu fay continuer di ko defal ay live. Tey ji doon na ci gis boobu, mais nangul woon continuer loolu. Lance bi mu bëggoon continuer nag, man mënu ma ci woon ànd ak moom aussi, xëy na dama ko ci doon empêché. Ci la demee commencé liggéey ak yeneen booy, te booy yooyu muy liggéeyal, je peux dire que sama studio lañ doon nekk, fa lañ xamee Bibis. Léegi ñoom la continuer di liggéeyal. Léegi nag ñoom, pour ñoom xëy na buñ defee lii dinañ amaat buzz wala Bibis dina jugaat, dina yëngalaat game bi. Te alors que pour man lii ñu ko defal nii, lii dañ koy lor, mais jàppale wuñ ko.
Lii kay bës bu bon la.
Voilà, parce que xale la, te xale tey Bibis te artiste nga, artiste da nga war a am ay marque yoo xam te ne tey dañ la war a jël nga leen defal publicité. Tey buñ gisee nga def yéen nii, déjà publicité yi nga waroon gagné yëpp mënoo ko gagné, parce que kenn du jël nit koo xam te ne day wane image am baaxul ngay gagné yenn marché yi wala ñu lay dugal ci seen marque, comprendre nga, nga koy salir quoi. Donc man yooyu dama ko yàgg éviter, parce que dama ne ko am na loo xam ne boo ko defee rek mooy da nga yàq sa carrière, am na loo xam ne boo ko defee di nga am, di nga avancer, di nga ci gis sa bopp, te di nga maanaam di nga avancer bu baax a baax a baax. C'était ça. Man tey bi may def émission bi ma ci jot a def, c'était juste pour seetal sama der, parce que kenn ku ne daf ma doon woo naanu Bibo yow yaay produire Bibis ba léegi. Mais tey jii loolu moo tax ma def émission. Mais tey am naa ci lu ma naqari, parce que benn rakku yaayam woo na ma léegi di ma menacé, di ma saaga.
Waaw, menacé pour lan? Benn rakku yaayam lu mu la doon menacé ak di la saaga?
Yaag Bibis da ngeen doon liggéey, liggéeyatoo leen, jeex na, bul yàq deram, bul def lii, bul man ko man yàquma deru Bibis, soxna si.
Mais nga def ko caga la.
Non, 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 bul wax loolu, Adama.
Boo paree nga jox ma numéro maire bi.
Non, Bibis moom maanaam genre maire bi mu waxee loolu taj taj ma wax ma bloqué ko, mu dem woo sama jabar.
Yónnee ma numéro am rek maire bi.
Wallaahi léegi la woo sama jabar di xulloog moom.
Waaw, xoolal loolu. Rakku yaayam la, lu mu bokk ak yaayam kooku?
Man kooku musuma ko xam, parce que nee naa ko bu doon rakku yaay Bibis nga, man ba may xam Bibis musuma la gis. Ba ma fay dem ci kër ga, famille bi am na ñu ma ci xam, mais yow xawma la, musuma la ci gis. Man ko soxna si yow la kan? Mu ne man la diw ak diw, continuer di wax, ma dégg ay ñuy saaga ci suuf. Ma coupé sama téléphone parce que man du ma benn bennanteeg jigéen. Ci la woo sama jabar commencé xulloog moom, commencé saagante ak moom quoi. Donc yooyu yëpp dëgg na Yàlla dañ ci doon wastu àq rek, parce que sànq ba léegi nit ñaa ngi may woo jëlaatal Bibis récupéré ko, mais ak problème yi am ni gëm naa ne ñoom dañ koy yàq, mais duñ ko defaral, duñ ko jàppale ci dara daal.
Mais lan moo xew ba Bibis maanaam de kii débarrassé ci ay responsabilité am ci yow? Maanaam xaalis bi commencé woon di dugg, wala contrat yi bëri, wala nit ko jay ne ko kii da lay nax, day lekk xaalis beeg yooyu, affaire yooyu, wala nu demee noonu.
Waaw, bon, loolu la rek. Xam nga influence dafa am ci artiste. Artiste am na fooy toll da ngay foog ne xaalis bi yor yaa ko war a lekk. Te ñun contrat la ñuy signé. Artiste bu ñëw suñu studio dañuy signé yow contrat ne la bu ñu lay jàppale, ndax Bibis bi ñëw sama studio, je peux dire que amul woon dara.
Waaw.
Yorul dërëm, ñun ñoo jël suñu responsabilité, parce que boobu mu ngi soog a fël, amul fu mu dem, jaxasoo na. Man ko ñëwal, mu ñëw, maa ngi njaayloo ñu ciy jàpp. Xam nga di ko ma koy créer ay affaire, di ko créer ay buzz, moo ko imaan ba daanu bi mu daanu TFM ak feeling ak yu bari yooyu yoo xam ne sama idée la, comprendre nga, ñu ñoo ci doon jàpp di ko kilibal, di ko génneel ay son, di ko jàppale ci lépp lépp lépp. Léegi Yàlla di def contrat di ñëw par benn benn. Léegi nag xam nga nit moom africain c'est comme ça, bu xaalis bi dee dugg da nga jàpp ne xaalis bi yor yaa ko war a lekk. Donc c'est ça en fait, parce que man bi ma commencé ba sentir loolu depuis togg 2STV bi laa commencé sentir ay problème. Bon, ma ne bon nice. Bi ma demee Mauritanie nag, sama copain bi ma fa bàyyi woon mu gérer studio bi, mu xulloog Bibis ci benn contrat.
Waaw.
Bibis na ko da ngeen exploité, da ngeen may xam nga da ngeen may kii. Sama copain boobu daal di may woo. Wax ma ko, gëw ma ko, mu ne ma heureusement appel bi dama ko enregistré, mu envoyé ma ko, ma woo Bibis. Astafurlah, Bibis sax moom woo di njëkkantu na ma sa kii de dañ doon xulloo naa nga. Man ko lan ngeen wax? Mu ne man maa ne ko lii, maa ne ko lii, maa ne ko lii. Man ko Bibis ay kàddu wor mu ngi bëgg a dugg, comme que kàddu wor mu ngi bëgg a dugg nag, bàyyi ma bàyyi la rek nga dem nga continuer sa bopp. Képp ku la mën a jàppale mu jàppale la, man sa frère la, saa boo soxlaa conseil mën nga ma woo ma conseil la, mais côté liggéey moom nañ ko arrêté, xam nga, nga dem ma dem quoi, ma continuer sama yeneen artistes yi ma yor, yow nga nekk sa bopp.
Ok, ci loolu la tàqale ko ak yow quoi, nekk ci boy yi la, boy yi ñoo koy def loo yi.
Waaw, booy moom.
Mais yow yi daal sa yoon newu ci yow, sa responsable newu ci.
Non, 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 yii moom Adamo sama yoon nekku ci, yëgu ma tiinu ma. Man dama toog rek ñu woo ma téléphone comme yéen ñëpp rek. Ne ma xoolal li Bibis def, ma dugg xool yam ci, ma ñaawlu ko trop. Ndax xam naa ne bu yaam doon dund du ko def. Voilà, donc xëy na yi muy def nii peut-être am kilifaam laay waxal, famille ñu responsable, bu dee am na ci nañ ko woo, xam nga, tegaat ko ci code. Mën na liggéey, mën na def aaram, mais bu mu ko salteel. Voilà, ndax lii da koy yàq te aussi mooy loolu du lu kenn rafetlu daal.
Mais demande bi sénégalais yi di laaj mu bëri lool mooy maanaam Bibis ci boppam, jëmmi Bibis, ndax maanaam 100% maanaam xel mi mi ngi fi daal, ndax wér na daal, maanaam nit ku wér la wala maanaam nit ku xam manqué dara la wala affaire yooyu. Maanaam ñëpp a koy laajte quoi, loolu da leen a jaaxal ndax dañuy gis Bibis image yi nii rek, ndax maanaam bopp bi baax na carrément carrément wala dafa xaw a wéradi.
Bibis dara dalu ko, Adamo. Bibis day soo bis. Bibis ku dërëm dal doo lijjanti ay salaire, doo lijjanti ay xaalis. Dërëm dalu ko, xam na lu mu bëgg, xam na li mu war a def. Jàppale na yaayam sama kanam bi yaayam feebare, ordonnance ak yëpp ci responsabilité moo ko doon jënd. Di def lu baax, xam nga, di jëlal si am appartement, jël lépp sama kanam. Ku dërëm dalu ko, bu waree enregistré studio dañ koy woo mu ñëw. C'est xëy na nag xale la, fougue de jeunesse ak ñi mu bëgg a roy ak rêve yi nekk ci bopp bi, bëgg nekk star bu mag a mag a mag, comprendre nga, bëgg a def buzz, yooyu moo ko sonal rek. Mais dërëm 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 dalu ko. Voilà, man moom
Daal yi muy def nii daal mën nañ jàpp ne moo ko tey ak ñi ko koy def loo rek naan ko defal lii defal laa. Xanaa parce que man foog naa nit ku wér même bul la soloowee ay silib naan la dee ci def vidéo mbur muy génn nga wér carrément, war nga ne man lii duma ko def parce que day yàq sama image, te jigéen laa, war naa am ay doom ëllëg te war naa am jëkkër te image yi day des.
Non pas.
Nit ku wér nag laa wax, moo tax nit ñi di laajte ndax moom feebarul quoi.
Non, feebarut, mais xam nga tey boo sentiree damaa xewi, damaa fay te bëggoo fay. Boo sentiree yow xewi nga te yow bëgg nga defal la Tuuba xewaat. Xam nga Sénégal yàgg nañ fi gis ay góor Yàlla yu génne ñuy def yu kenn xamut, kenn ku ne jigéen ñu fi génne seeni awra, comprendre nga, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te ñooñu ay responsable lañ, ay magum jëmm lañ. Tey Bibis tey xëy na dafa dal ci loolu rek, parce que tey bu doon ñi ko wër ba man boo demee bay taal caméra bi di ko filmer muy def yéen nii, bu dee yow responsable nga, danaa ko Bibis lii bu doxut, image bi rafetul, bu ci dugg, même moom bu ko bëggee, parce que xale la, am na lu mu bëgg. Bibis dund yooyu la bëgg, moom dafa bëgg lu sexy, bëgg lu gàtt, mais loolu yow mii ànd ak moom yow yaay bañ. Mais boo ko bàyyee, parce que bu dee da ngay produire nit ki te yow yaa ko gën a bëgg buzz, parce que ñi koy produire ñoo Bibis dem ay art, ñenn ñi ay artistes lañ, ay rappeurs lañ, bëgg nañ siiw, bëgg nañ génn seen marque, bëgg nañ ñëpp xam ko.
Loolu
Tey buñ gisee occasion boobu dañ ciy profité ñu jàllale waale seen logo, jàllale seen marque, ñëpp xamaale leen, comprendre nga. Man bi may ànd ak moom lijjanti ma ko, parce que man maa ngi sama TikTok, maa ngi sama jabar, ñu ngi def ay vidéo di bëggal Sénégal yi, actuellement ñu ngi ci 600 000 abonnés, comprendre nga.
gis naa ko.
Soxla wuñu buzz Bibis, soxla wuñu buzz kenn, ndax Bibis ñun bi ñuy xew fii Malika moom xewagut. Loolu moo tax bu ñu man pour ma jàppale ko, parce que man maa xamante woon ak influenceur ma xamante ak ñenn quoi, mooy loolu.
Léegi yow mariage bi gars yi di wax naan am na jëkkër rek wala yooyu yëpp ci affaire yi la.
Loolu lépp bad buzz la.
Ah, ci bët bës bi la yooyu tamit mariage ak yooyu naan am na jëkkër rek diw takk na ko.
Mariage bi yëpp bad buzz la.
Waaw, looloo ma jaaxal moom.
Waaw.
Ndax Bibis mi ak takkam dina yeex de, xaw ma ko war a takk nag, mais dina yeex trop.
Non, mën naa, non, jigéen gu baax la Adamo, wallahi du ma la nëbb, moom xam naa am na qualité.
Mais bu baaxee te dof nag, man nga baax dof, maanaam jigéen xoolal bi boos jigéen du ak baaxaay du ak rafetaay, maanaam jigéen mën nga rafet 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 ba dàq Nicki Minaj, man nga belli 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 ba mel ne jamaa gën a baax ñépp, mais ñii boo amul valeur, amoo dignité, sa qualité baaxul, yow ak day yii ci mbedd mi yéen a, yow ak day yii ci mbedd mi yéen a. Loolu ak rafetaay ak baax dafa différent, maanaam ñett yu différent la, te moom yooyu amu ci benn, loolu moo tax.
Waaw, loolu day non day xale rek. Xam nga xam nga moom xale la. Mënagul comprendre yi nga Bibis 2008 la judd, Adamo.
2008 war a am ñaata?
2008, 2008 yàggul. Boo 2008 ak léegi bariwul, su ma jumul ay est-ce que mat 20 ans, c'est 18 ans mat na, matagul. Tey ko ku judd 2008, comprendre nga, tey mënoo comprendre li yow li ngay wax nii. Te xale la, te instant yi bu buzz bi teelee bari ci yow te xamoo noo koy contrôler rek, mën na la dugal ci lu nekk, mais taxul mu bon. Jigéen barki alxuraanu karim, man ku dee ak sa bàmmeel, bu dee benn bis sax bi bis tax na ma lekk benn somme boo xam te ne naa ko sax. Voilà, tey nit la, dama doon liggéey ak moom muy rafet, man bëgguma dara mu ñaaw ci. Tey lépp lu may wax ci moom day nekk lu rafet. Bibis tey nit ku baax la, man xam naa xol bi dara nekku ci, lu mu am na ko bokk ak nit ñi. Mais tey xëy na boo amee ñoo xam ne dañu nekk sa ginnaaw di la dee wala di la defloo yenn affaires yi, wala ñoom comprendre duñ soo bis ba pare bëgg a liggéey ak yow ci soo bis bi, loolu mooy indi problème yii di ko dal. Mais gëm naa ne bu amee entourage bu baax, am ñu ko jàppale, ñu wax ak moom, dëgg na Yàlla mën na continuer, xam nga, di bëggal Sénégalais yi. Bis dafa xoromu, dafa neex, mën na bëggal Sénégalais yi, xam nga, di continuer def di ci am lu ñu ci war a am quoi. Mooy loolu.
Te bàyyi yi muy wane quoi silib yeeg yooyu.
Waaw, yooyu moom doxut, yooyu moom si li man bi mu mujjee joué Tamba rek dafa ma message yàggul dara récemment ne ma dama demoon Tamba nangam sangam, ma ne ko moo man ko moo xool bu ma wane li ma xool, dama ko li nga sol ni baaxut bi bis ni da ngay maytu, parce que à tout moment say slip wala sa dara mën na génn ci kaw chaîne bi, nit ñi vidéo ko. Boobu xalaatuma woon ne tourné na lii sax, xam nga. Mais man su ma wonoon
Waaw, mais lii moom dafa ñaaw.
non, lii moom rafetul, lii moom du ma ko rafetlu, du ma ko mës a rafetlu. Te ku am rak bu jigéen tamit, bu doon sa rak la doo ko defloo.
Waaw, lii daa ñaaw trop.
Waaw, bu doon sa jabar wala keneen ak keneen doo ko defloo, mooy loolu.
Gars yi, dégg ngeen ko, kooku moom mooy Bibis, maanaam Bibos moom moo yoroon Bibis bu njëkk, maanaam soo yi nga xam ne nii kon moo moom la daan tourné bu njëkk ba ju baax yi studio ay imaan ak yooyu yow la woon waaye.
Lépp man la.
Soo yi fi jaar bii rek nga bokkul daal yow.
Man daal bii ak koor gi passé laa bokkut. Waaw.
Nga bokkul.
Waaw, ñaari son yi Mujjee génne bokkuma ci, waaw.
Dégg ngeen. Léegi nag Bibis xaalis bi daa commencé dugg, mu am contrat yi bëri, xam nga influenceur yi nax ko naan ko rek, maanaam comme tey jii Bibos da lay nax, day lekk sa xaalis, dof la la jàppeeg yooyu, comme tey jii mu créer polémique. Après léegi ku nekk dem sa yoon, lii leen tàqale ñoom ñaar. Mais seen waa ji daal ba muy yor Bibis ci ay loxo yu baax la nekkoon, Sénégalais yi neexoon ko, ñu bëgg ko. Mais léegi nii nag dafa commencé dof di wane si li ba jël taata mi teg ko ci mbedd mi parce que ñeneen a ko yor. Maanaam dama bëgg taat yi muy wane ci mbedd yi ngeen xam ne du responsabilité Bibos. Bibos tàqalikoo na ak Bibis. Kañ la woon loolu ngeen tàqalikoo?
Bon, ci ma xool depuis mois octobre, ah, octobre, novembre. Voilà, parce que octobre laa demoon, période bi yaayam di gaañu rek, ah, même pas après un mois rek presque ci la problème am.
Waa léegi instant bi Bibos, Bibis bu ñëwoon tey jii ne maa ngi mu ngi jéggalu, moo juumoon dem, mais yow lu baax nga ko bëggal, frère am nga ak yooyu, ndax mën na continuer liggéey, yow léegi noo koy gisee loolu?
Waaw, bon, lépp mën naa nekk ci àdduna. Du lu ma man nag, dëgg na Yàlla gënalu ma. Su ma soñoon moo nekk ci yeneen loxo yoo xam te ni, parce que dama am yeneen artiste aussi, dama jël beneen yoon, parce que tey jii mën naa ne ànd beeg bi coono rek laa ci jëlee.
Ah, coono nga ci jële quoi.
Waaw, coono rek laa jëlee, wallahi lazim, barki Yàlla, dégg naa ci lu nekk, mais tey jii dama doon jàpp te Yàlla tax rek, mais instant yi moom dëgg na Yàlla naa ko ñaanal rek, parce que famille tamit ak yi ma ci jot dégg nii. Dañ jàpp.
Maanaam yow daal pour dire vrai daal, Bibis bu ñëwaatoon ci yow du doon lu lay gënal sax moom. Yow c'est mieux, li gën ci yow mooy mu toog fa mu toog ba continuer bagage am yi muy def.
Voilà, nag toog fi mu toog.
Yow nga jàpp sa bopp quoi.
Voilà.
Ah ok, gars yi dégg ngeen ko bu baax.
Voilà, man daal loolu laa gën a gis, mais man dëgg na Yàlla maa ngi ci yeneen affaire, maa ngi ci yeneen projet, te maa ngi ak yeneen artistes yu ma bëgg a génnee, ci loolu laa nekk daal.
Ah, wax dëgg Yàlla, carrière am sonn nga ci, def nga ci lu ne de. Boo demee tey ba Sénégalais yi xam ko, moom nekk ak yow lu bëri, nga liggéey ci lu bëri, jàmbaar nga.
Non, vraiment dëgg na Yàlla sonn nañ ci trop trop.
Léegi nag problème mu Sénégal xam nga mooy lan? Nit day jël nitam defar ko, won ko Sénégal, produit bi présenté ko ba Sénégal xam ko, ay nit jaar ci suuf defuñu fa dara, ñu jël ko récupérer ko ba pare yàq produit bi. Loolu moo am nii.
Noonu la demee nag, noonu la demee, mais nag dañ koy sant Yàlla bu baax, xëy na noonu la waroon demee quoi, mais en tout cas kontaan naa bu baax, Adamo.
Yow Yàlla na Yàlla defal jàmm te taxawu la bu baax bi boos.
Nañ gën a déggante.
Kontaan naa, li waroon a leer leer na.
Jërëjëf.